Beneen poñ bi nag tey la amoon, tey ci aljuma ji sànq rek, muy toogaanu ñaxtu boo xam ne ñenn ci askanu Sénégal daal dinañ koy def ngir manifester seen soutien ci askanu Palestine mi nga xam ne jamono ji am na réeroo ak i affrontement ci digganteem ak Israël. Mu doon loo xam ne nag bëri na ci dëkk yi nga xam ne mu ngi fay am. Waaye bii nga xam ne moo am Sénégal ak ambassadeur Palestine bi, jot nañ ko wax la dernière fois, ne moom dafa am déception ci réaction bu réewum Sénégal mi nga xam ne am na cër loolu ci défense su droit palestinien yi. Mbir moomu yëpp, bu ñu dëxëñee la nga ci waxoon bi passé ak li nga xam ne mooy marché bi nga xam ne moom la ci yenn sénégalais yi def tey, ban lecture nga ciy am?
Waaw, jërëjëf. Damaa waxoon ne président wax na, waaye su gënoon a kii mu gën a kii. Ci ndaje mi ñu def nag, nga xam ne moom peuple bi la, ñoom wan nañ seen bopp Palestine, ne leen mbir mi sunu mbir la. Ndax bi sunu borom ne subhaana si asra bi abdi laylan minal masjidil haram la wax ilal masjid aqsa bii la jëmoon. Te loolooy li gën a rëy ci àdduna si, lu ab jullit amee liberté, ci la ñu amee julli. Ah, nga xam ne alayhi salaatu salaam def na ko tukki bu rëy boobu, ba mu jógee Makka demul fenn fu dul almasjidul aqsa. Léegi nag suñu toogee ba ñii def ko nii te jàpp ne ñoom dañ ko war a toj, ñoom dañu jàpp ne ka almasjid dañ ko war a màbb, maasale ko, yëkkate fa haykalu Suleymaan. Donc loolu ko képp ko am sa dunjub xorom wala sa nangam ak nangam, war nga caa jóg nga wax ca. Réew yi wax ci, kilifa yi wax ci, kilifa yi dina wax ci, peuple bi jóg wax ci. Moo tax sànq bi kilifa ak Palestine googu di wax, kàddu yooyu la yëkkati, kàddu yooyu la yëkkati mooy yéen Sénégal xam ngeen li xew suñu digganteeg ñële. Nun ñiy taxaw ci seen kanam it xam nañu ko. Du mbirum politique moo nu boole, waaye mbirum diine def cee saf sàpp. Léegi nag nit ñi dañ koy analyser léeg-léeg ci contexte politique. Ndax lan? Ndax mu woyof ci ñenn ñi. Nga xam ne léegi tey nga wax jenn waaye mu ne non, tout à fait. Ndekete mbir mi daa rax diine. Ginnaaw ba yonent bi di rañaan, foofa la demoon. Fa la dajew nag yonent yaa alayhi salaatu wasalaam, la fa xew lépp xew fa. Bu ñu maasalee jàkka jooju, ñaari jàkk la ñuy dese. Léegi nag ñi maasale jàkka ji, ndax mun ñoo dem ca deuxième ba maasale ko ñu dese benn? Ndax mun ñoo dem ca benn ba maasale ko ñu jeexal?
Waaw,
Loolu yëf yi.
wóorul daal.
Loolu moo tax nit ñi génn ci mbedd mi. Nun suñu jëm si wutoon fii, ñu nga ci biir. Waaye comme danoo am benn contrat bu nu lié Sénégal 7, bëgg nu benn bés ñu gis 17 heures nangam nangam te fekku nu fii ci barab bi, bu fekk jàmm rek am ak wér-gu-yaram moo nu tee nekk foofa ca gaaya. Waaw, wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu ñu juumul, masjidil Aqsa mooy xibla gu njëkk gi.
Aqsa Mooy xibla ju njëkk ji.
Ju njëkk ji, d'accord.
Moom maanaam moom la njëkkoon di julli di jublu. Ginnaaw ga la jublu ca Kaaba ga. Léegi nag ñu tuddee ko léegi xiblay ñaareel ji. Waaw, wa shukran.
Jërëjëf. Jërëjëf. Bu mujj bi oustaz, balaa ñuy ñëw si ndenkaan bi, marche bi nga xam ne nag moo war a am bi la yoon dimanche bi ñu dëgmal, muy ànd sàmm jikko yi. Boobu nag dafa jëm ci wàllu ngóor jigéen. Boobu lan moo ci war a doon taxawaayu sénégalais yi?
Looloo doonoon sama temu tey.
Très bien.
Maa ngi ko tuddee woon alxurriya ash-shakhsiya, liberté personnelle gi yonent bi jàngale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax ne réew mii ñaara ko bokk, ki ne ci bato bi ci kaw ak ki ne ci suuf. Ki ne ci bato bi ci kaw mooy ñooñu bëgg a sàmm jikko yi. Ki ne ci bato yi ci suuf ñooñooy ñan ñun suñu yoon nekkul ci jikko.
Ñu bëgg a màbb maanaam.
Waaw, bu ñu demee ba bato bi sori, ñii dañoo soxla ndox, yéeg ci kaw naan, wàccaat, yéeg ci kaw naan. Ñu ne ñun dañoo sonn ci yéeg beeg naan, léegi nañ bënn fii ndax am ndox.
Waxoon nga ko fi de.
Jeex na. Loolu mooy li ñu bëgg a dajale bu dimanche. Mooy wax ne réew mi ñun ñëpp dañ ko bokk.
Bu ñu fi mayee sañ-sañ sàngam, Yàlla nee na ci alxuraan daf nuy jéppi. Te bu nu jéppee du yem ci ñi nga xam ne ñoom la mere. Wattaqu fitna la tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa. Moo tax loolu tamit du lu tuuti. Déedéet, du xañ nit ak xam. Déedéet, dafa am àq bu ngeen bokk. Kii nee na dana ko foq. Xaaj Abdul Aziz nee na sa ëmb bi ci gaal gi bul ñaan yàlla na ëmb bi mucc, danga naan yàlla na gaal gi mucc. Gaal gi mucc gi nag ay loxo mën nañoo téye ne ah lii kat du fi amee, ndax bu fi amee lii lay jur. Bu ñu ko boole nag ne ku nekk ñu ne sañ nga ko nag, loolu moom ku yebu xam ne kon sunu borom dana indi sànjam te sànj yi ñu nekk doy na sëkk. Jërëjëf, loolu mooy daje boobu. Yaakaar naa ne dimanche jombul fa la ñëpp ndekkee ci.
Incha allah.
Taxaw woon état bi, won ko nguur gi, won ko ñëpp ñu leen lii buñ sañoon du am. Wa shukran.
D'accord, jërëjëf oustaz, ñu jàll ci poñ bu mujj bi muy ndénkaane bi. Li nga ñuy dénk tey.
Jërëjëf, li ma lay dénk tey mooy la alquran Luqmaan dénkoon doom ja ca ndénkaan yi, 13 ndénkaan, dafa caa joxoon bu am solo, mooy wasbir ala ma asabak, fexee la jàng muñ lépp lu la dal. Mu ne ko góor dëgg day muñ li koy dal. Inna zalika min azmil umur, góor dëgg day muñ li koy dal. Cheikh Abdul Xaadir, bu yàlla bëggee defar góor, ñi ngi koy misaale ci tëgg bi bëgg a defar takkaayu jigéen. Day jël or bi def ko ci taal bi, togg ko, togg de ba mu nekkum ndox, mu jële ko ci fii teg ko di ko dóori martu,
façonné ko.
Façonné ko. Bu noppee bu jonga ma takkee mu jàpp ko, bu fekkee du nogay. Suñu yére yi nu sol maag yow, bi nga yëtee sa yére bi tailleur bi da ko xotti xoteet ngay dégg, am déet, mu jël ciseau cap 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 ngay dégg, ba mu tasaaroo defi morso, mu jël ko teg ko ci machine bi di ko jam ay puso, di ko jam ay puso, yére bi naan wuy sama ndey, muy jëmi puso ba noppi. Xanaa moom na caa jox la nga sol, déedéet, mu ne ko doyoo noppeeku ma ceew, daal di tàngal feer wa dóor ca kawam. Waaye bu noppee boo solee génn Noonu la yàllay toggi góor.
mu taaru kay.
Moo tax mu ne doom ji wasbir ala ma asabak, fexee la jàng lépp lu la dal nga mën koo muñ. Loolu lañ dénkaanum tey bi.
Jërëjëf, Am na solo lool, jërëjëf.
wa shukran. Alhamdulilah.
Ba aljuma ak jàmm kon.
Ba aljuma ak jàmm incha allah. Mbokk yi, bu leen toxal seenub seetaan, ci kanam tuuti dañ koy wéyal ci ñi nga xam ne ñooy jokkoo ak ñun ci téléphone bi, ginnaaw bu ñuy gungee Cheikh Abdoul Khadir Coulibaly. Jërëjëf.
في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بورد.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf ci ànd bekk Sénégal 7. Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Coulibaly. Kon ñu ñëw ci ñetteelu xaaj bi, di xaaj bi ci mujj, muy xaaju boy seetaan yi ci biir réew mi ak boy seetaan yi nekk bitim réew. Waaye mbokk mi mi ngi tudd Abdoul Aziz Fall, professeur portugais la, mu nga fële ca Bambey. Moom saa su nekk mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Kii Aminata Boy la tudd, xam naa ci kanam tuuti ma wan leen numéro téléphone yi ci écran bi incha allah. Kii Aminata Boy la tudd, mu nga fële ca kër Daouda Sarr, étudiante la, Di jàng ci mbirum paj. Kii Baye As la tudd. Baye As ma nga fële ca al mamlakatul arabi saoudia, ca Makkatal Mukarrama. Moom tam ci ñu ànd ak ñun jotaay bi la bokk. Kii Baye Jaase la tudd. Baye Jaase ma nga ca Allemagne. Baye Jaase ma nga ca Allemagne, moom tam di ànd ak ñun jotaay bi. Kon numéro yaa nga noonu: 77 447 88 78. Defe naa noonu la, 77 447. Dafa mel ni yu tey yi bokkut ak yëfi daan ñëw. 69 76 ak 89 76. Su fekkee juumuma, su ma jumee ngeen jubbantil ma ko. Waa tabaarakallaahu, ndax taxuma jegewuma lool. Xam naa xëy na sama technicien bi xëccal ma ko ba mu gën maa jege si ma mën leen wax dëggantaan. Kii Ndey Njaay la tudd. Ndey Njaay ma nga ca Angleterre di ànd ak ñun jotaay bi. Kii Baye Mbay Njaay Sàll la tudd. Baye Mbay Njaay Sàll mi ngi ci waagu ñaay, tabarkalla, di ànd ak ñun. Moom tam mi ngi ñuy seetaan, tabarkallahu. Kii mi ngi tudd Astu Mbeen Xumma. Astu Mbeen Xumma moom tam mi ngi ànd ak ñun jotaay bi, tabarkallahu. Kii Maymuna Jàllo la tudd. Maymuna Jàllo mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Kii Ndey Ami Lay. Ndey Ami Lay ma nga fële ca Thiès di ànd ak ñun. 444 69 76. Daa mel noonu lañ ma bindal. Waaw, 444 447 69 76. Ki Issa Gueye la tudd, ma nga fële ca Kunun, moom tam ci ñuy ànd ak ñun jotaay bi la bokk. Ki Ngoone Njaay la tudd, ma nga jànge fële ca Ali Imran, fa la tare alxuraan. Ki mi ngi tudd Njaga Gueye, mi ngi ci mairie de Dakar, tabarkàlla, foofu la nekk di ànd ak ñun. Kii sunu doom la, Zeynabu Sàll, ma nga fële ca boori Kolda di ànd ak ñun jotaay bi. Kii Mamor Mbeng la tudd. Mamor Mbeng, tabarkàlla, ma nga fële ca Cene ba, ko fa am solo la lool, macha Allah. Daanañu def saa bu ñu waree dem Cene ba yendu ji fa kendal li ba léegi ñu ngi ci, incha Allah, bu ñu Yàlla mayoon dund ba le 30 lañ ko fas yéenee def. Ki mi ngi tudd Asantine. Asantine ci responsable yi Ali Imran yi nga xam ne ñooy organiser cours yu guddi yi ca la bokk, ngi ànd ak ñun jotaay bi. Kii mi ngi tudd Yaayu Umu Regina. Yaayu Umu Regina, dafa mel ni benn auditeur yi, benn téléspectateur yëgloogut, nu ngi leen di xaar daal. En tout cas kii Maxtaar Njoon la tudd. Maxtaar Njoon ma nga fële ca Ngumsaan, yaayu yaay papaay ustaas, ndax am nañ fa turandoo ca dëkk ba, ustaas Alioune Sall Njoon. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, allo, waaw.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum. Maa ngi lay dégg. Waaw. Waaw, daa mel ni diggante bi. Waaw, allo, waaw. Des na tuuti, xam naa ne mu ñëw ànd ak ñun jotaay bi. Kii mi ngi tudd Soxna Ndumbe. Soxna Ndumbe ñang ma ngi ca Saint-Louis, nee na moom tam nit. Allo, allo. Kii mu ngi tudd Cheikh Dieng, bokk ci Ali Imran. Bu ñuy def tontu bataaxel, mooy indi question yi. Kii mu ngi tudd Modou Bitiña. Modou Bitiña mu ngi fële ca Tëngéej, Cap de Biche, yaakaar naa fa la dëkk ba léegi, di ànd ak ñun jotaay bi. Kii ma sekk la tudd, ma nga fële ca Jawbe. Ma sekk ma nga ca Jawbe, ci ñi ànd ak ñun la bokk. Kii Modou Jama Sàll la tudd. Modou Jama Sàll ma nga fële ca Sebi Xotaan di ànd ak ñun di seetaan jataay bii ndi Oustaz Sall en ligne. Kii Aysa Jëng la tudd. Aysa Jëng mu nga fële ca Grand Yoff, moom tam nee na ci ñuy seetaan jataay bi. Asalaamaaleykum.
Fa la dëkk ba léegi. Kii ma seet la tudd, ma nga fële ca jaww.
Allo.
Ma Sekk ma nga ca jaww ci ñi ànd ak
Wàññil rajo bi, wàññil rajo bi, wàññil rajo bi. Allo, wàññil télé bi, waaw.
Ma nga fële ca Sébikotane di ànd ak ñun di seetaan jotaay.
Wàññil télé bi.
Oustaz Sall Ali kii Aïssa Dieng la tudd fële ca Grand Yoff.
Waaw.